Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Place de la Nation. Bis bi Ànd Sàmm Jikko Yi woote ëllëg la, bu soobee Yàlla, di la 20 février. Yéen ñëpp yéen a ngi dégg jamono yi yëpp ñu ngi koy yëgle. Alhamdulilah, ay waxtoo ci des, ñu ngi ci dernier réglage yi, di jaajëfal sunu jàmbaar yi ñu taxawal ak ñi nga xam ne nekk ñu fi, rawatina sunu coordonnateur Ababacar Mbow. Paas yaa ngi ñëw, ñu ngi takk chaise yaa ngi ñëw, ñu ngi rangele. Li bis bi laaj yëpp ëllëg, incha Allahu taala, fas yéene nañu matal. Li ci mujjoon ñi ko doon nekk mooy kayit bii ma yor, muy autorisation bi. Xam ngeen ne Ànd Sàmm Jikko Yi, ba nu dooree ba léegi, lépp lu ñuy def li yoonu réew mi laaj, dañ ciy jéem a tënk. Alhamdulilah, matul waxtu woo nañ ñu ne ñu autorisation bi génn na, jëli nañ ko, ñëw na. Kon li ci des, yéen ñi may seetaan la, yéen ñi jotoon ci xibaar bi la, ngir ëllëg ak jàmm kenn bañ a des, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amul ngant, na ñëpp ñëw fii ci Place de la Nation, ñu taxaw ngir wan àdduna bi ne leen bëgguñu ngóor jigéen, waaye loi bi ñu yóbbu assemblée nañ ko voté na mu gën a gaawee. Ban heure la?
9 heures, incha Allah.
Suba la.
Suba la, fii la.
Suba la.
Fii la.
Incha Allah.
Fii la.
9 heures à 14 Wasalaam.
heures, incha Allah. Macha Allah. Macha Allah.